Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu mbokk réew mi ak mbokk bitim réew, di ñaanal ñëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaan ci àdduna bi yëpp. Mbokk yi, ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee, waaye yaakaar naa duñ dem te waxuñu ñi nga xamante ni ñoo ñuy gunge ci émission yi nga xamante ni ñu ngi leen koy defal. Ku ci mel ni waa Touba Kër Ñang communication chez Mamor, nee naa dañuy jaay téléphone yu baax te dëgër, di jaay en gros, di jaay demi gros. Nee naa ña nga ca Colobane ak fi nga xamante ni mbokk yi mooy Tëngéej. Boo demee Colobane, ña nga ca cantine numéro 348. Boo demee Tëngéej, ña nga ci jardin public ba. Boo bëggee jokkoo ak waa Tëngéej, da ngay def mbokk yi 78 433 80 70, 78 433 80 70, di nga jot ki ñuy wax Moustapha, mu wax la ni ngay def ba yegsi ci ñoom. Waaye mbokk yi, boo bëggee jokkoo ak waa Colobane, da ngay def 78 183 41 49, 78 183 41 49, di nga jot Mamor, mu wax la nooy def ba jokkoo ak ñoom foofu ca Colobane. Nee naa dañuy jaay en gros, di jaay demi gros, en même temps di réparer ay téléphone. Marque boo bëgg nag am na fa. Waaye ñi nga xamante ni mbokk ñëw waa Green OK, ñoom it duñ dem te gërëmuñu leen. Ñi ci engrais bu baax bi, nee naa boo ko defee sa tool mu naat, picc du la sonal, gunóor du la sonal. Boo bëggee jokkoo ak waa Green OK, da ngay def 77 182 99 80, 77 182 99 80, di nga jot Alpha, mu wax la ni nga xamante ni noonu ngay utiliser engrais bi. Waaye mbokk yi, nee na leen saa su ne lu leen di bégal ci la ñuy dox. Waaye yaakaar naa tey kii ñu dalal kenn dootu ko laajte ci réew mi, kii ñu dalal kenn dootu ko laajte ci làmb ji, ndax yaakaar naa marqué na empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xamante ni làmb reconnaître na ko. Mu jub nag bis boo xamante ni yaakaar naa Sénégal gépp a ngi koy xaar, mu war a am le 12 novembre fële ci arène nationale, digganteem ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Boucher Ketchup. Albourakh production taxawal ko, mu war a am le 12 novembre. Grand combat war a dox ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Tapha Tine bu Bawal, ak yeneen combat yoo xamante ni yaakaar naa yëpp combat amateur la. Waaye mbokk yi, duñ def lu dul jox sunu gan Wulli mu nuyoo, nuyu waa Sénégal ñi nga xamante ni namoon nañ ko, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Wulli, bégg naa la, siyaar la.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa leen di nuyu, di leen sant. Bawol TV sama télé la, fii sama kër la.
Saa yi ma fi wax damay kontaan di nuyu vraiment Assane Ndiaye. Ko wax ne liggéey bi actuellement day doog a commencé. Na ñëpp gën a abonné, gën cee jàpp. Di sant Yàlla bu baax. Di nuyu fii nga xam ne fi la entraîné, muy Fitness Vert, nekk fii ci Kër Massar, ci kaw Brioche Dorée bi ci bi nekk ci sédiment bi. Vraiment sama benn grand frère ubbi ko fi, muy grand Ndiaw, nekk nit ku baax. Tafa Thiaw ne fi, Moustapha Thiaw nekk fi ak ay moniteurs yu baax a baax, nga xam ne fi la entraîné, may ñëw di fa entraîné, kenn du ma feeku ñaar dërëm. Am na boxe, am na taekwondo, am na lépp. Fii nit mën na fee entraîné loo bëgg, parce que am na musculation, am na boxe, am na sim. Guddi gi da ngay ñëw sim sa xol bi dee. Am na aussi taekwondo pour weq, parce que combat bi lépp laa ciy def.
Sa diggante ak Boucher.
Waaw, moo tax vraiment maa ngi gërëm waa Fitness Vert fii ci Kër Massar, ci kaw bi Doré bi. Moustapha, maa ngi lay ziyaare bu baax, muy Moustapha Thiaw sama rak ak grand Ndiaw.
Macha Allah.
Merci, waaw.
Aïcha, am na solo. Waaye Boucher dafa mel ni combat bi ñor na ko. Kii Wouly, combat bi ñor na ko, ndax ñu ngi ko fekk ci salle bi muy liggéey liggéey bu méttee métti. Adversaire bi la wala lan la?
Non, barke Seydina Mohamed, wax naa ko, yaawu jaal daan ma moom a gënal Ketchup daan ma. Barke Seydina Mohamed.
Ndax lan loolu?
Combat bi mooy sama premier combat, day mel ni maa ngi doog a bëre, parce que mosuma am adversaire bu mel ni Ketchup. Bëgguma mu daan ma. Billaahi wallaahi wataalaahi, jaral na ma dee ci suur booba mbaa ma faatu. Wax naa ko sama njaboot, combat bi mooy sama combat. Même bu ma ci deewee, damaa dégg ci xare. Parce que Seydina Mohamed, même bu ma ci deewee, damaa dégg ci xare, parce que xam nga xare mooy daan, parce que nit ñi bu njëkk bu doon dem xare, dañuy samp xeej waat. Te combat bi, barke Seydina Mohamed, lépp luy maye ndam bu sobee dinaa ko def. Du ma nag waat ne damay daan, parce que Yàlla sunu borom moom ndam, te it mooy joxe ndam. Du ma Yàlla, du ma yonent, mais itam Yàlla sunu borom xam naa ne am na lu ma may. Jur naa sama doom, ma di bee ko Seydina Mohamed, di ñaan ci Yàlla, ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na Yàlla ànd ak man maam ndam.
Mais Boucher, combat bi loolu yëpp mu la jaral, sa digganteeg Boucher, lan moo waral loolu? Adversaire bi la wala coow li la wala lan la?
Non, adversaire bi la, parce que même du adversaire bi sax dansewul, mais comme dafa bëri wax, bëri mën a wonewu, mën na jaay tiitar, am ay am naa lii, maa def lii, maa la mën, maa def yooyu, daf may naqari. To dafa am nit ñoo xam ne waroo nangu ñu lay daan, parce que chaque jour xam lañ luy bëgg bës bëgg ñoom duñu xewi, bëgg lay daan ngay xew. Boo xoolee Ketchup du jël mukk combat bu amul coow. Chaque jour mooy da lay bëgg a minimiser pour bëgg la daan, wala mu lay nax ay kaañu combine bëgg la nax. Man combine nu ma da lay woo.
Woo na la ci combat bi pour ngeen combine.
Ñi muy bëreel ñëpp da leen di woo, man maa ko wax.
Yow woowagu la.
Woon na ma, mais dama ko sax bloqué, bëggatuma ko dégg téléphone, bëggatuma ko gis, parce que dañoo fay xaalis, dañoo war a reyante. Bu ma mënee rëy na ma rëy, parce que Mouhamed ma xam ne damaa dee ci njàmbaar. Soo mënee faat na ma faat, ñi ñëpp xam ne Wouly bëre bi nga xam ne moo ko may lu ne ci la deewee. Man itam, barke Mouhamed, su ma ko mënee door ba mu dee sax naa ko def. Amul négocier, amul bi biram suuru le 12 novembre, suuru jihaad la ci man, comme militaire bu dem guerre. Damay waajal bés boo xam ne suur boobu damaa ñëw pour teg sama bakkan, am ndam wala luy xew am. Mais barke Seydina Mohamed, combat bi lu mu laaj, lu mu laaj dinaa ko def. Billaahi, barke Seydina Mohamed Rasul.
Mais Boucher, sa digganteeg Boucher, Wouly, règlement de compte la, lan la moo ne seen diggante ba tax lii ngay wax yëpp combat bi jaral la?
Non, parce que Sénégal gépp koo wax mu ne kooku war la daan, parce que dafa bari wax. Nit ku bari wax doo ko may lu mu wax. Nit ku bari wax doo ko may lu mu wax. Kaay nag, ñu bari ñu ngi wax, mais xamuñu ma. Barke Mouhamed, Sawaay, man dama bëreeg ay champion. Ku bëreeg Sa Thiès, bëreeg Tidiane Faye, bëreeg Armée, bëreeg Diène Kayre, bëreeg Tafa Mbër, bëreeg Caat Boy Bambara, bëreeg Forous, bëreeg Marle, doo mbër bu daw.
Déedéet. Ñooñu ñëpp Wulli bëre na ak ñoom.
Lam ji nag dañ lay dem ba dañ lay yóbbu comédie. Sama ko baak liiru jaan la ma gars yi gisa may kaf di ree di ko, parce que man noonu laa mel naturellement. Man comédie man noonu laa mel naturellement. Mais nag bésub dun bésub dee bu jotee ku dun doogoor barke Seydina Mohamed. Combat bi dafa ma fàttaliku sama combat caat bu booy bambara. Caat dama am combat. Kenn mosu ko daan caat. Ma jël ko Sénégal gépp ne caata man wuli barke Mohamed. Boobu combat dama doon toog di jooy barke Seydina Mohamed. Man dama am jom, man séréer laa.
Da nga mën a bëre sax.
Ñëpp ne caata ma mën, may toog di jooy. Ma ne ko combat bi bu ma caat bayee barke bu ma caat daanee ma bay lamp. Dama doon entraîner comme nii. Ñëw wane jom, dama ko boot deuxième pied bi laa mboot. Ma ne leen bi yoon sax du ma ñëw xeex. Parce que boo xeex sax danaan xeex la ko daane. Ñëpp den caatama daxa bëre. Ci bëre laa ko daane barke sëñ Ba Mbakke. Dama song ma kor ko doo ko ay uppercut mu taf ma pied ma boot ko. Mboot bu rëy.
Wulli boobu moo nar a ñëwaat le 12 novembre.
Barke dara sensewul. Ñu bëri ñu ngi naan man du ma màgg. Man dama téere bëre. Man barke Sëriñ Bamba damaa yokk sama at pour am licence. Dama teel a bëre. Jamono ji may bëre amul sama benn moroom bu bëre ci làmb. Sawaay góor dégg balaa mu am doole day am 40 ans. Képp ku sérieux entraîné ab doole. Te barke Sëriñ Bamba Mbakke combat bi bu ma ñëwee ñëpp nañu xam ne ana kii Wuli mii, on a bien préparé le combat.
Wulli ba muy doog a dugg ci làmb, ku ne xam na Wulli. Boo gisee tur bi sax, Wulli ba muy ñëw Mbaye Diouf numéro 2 la tuddoon. Mais mun a xeex ak dóor yi nga xamante ne mu ngi ko doon dóor ay adversaire am, moo dem ba indi turu Wulli bi su ma juumul. Mu daan wulli waate di bëre. Mais loolu yëpp dañoo ne Wulli léegi da koo bàyyi. La moo waral loolu?
Dama leen ne chaque so
Mi ñu xamoon da daan ñëw bëre lu rëy duma ay adversaire am. Su ma juumul turu Wulli bi fa la jóge. Danaan wulli ay adversaire am duma leen daan leen. Mais dañoo dem ba ci biir gars yi ne Wulli léegi dafa bàyyi yooyu yëpp dugal ci loo xamante ni kenn xamu ko. La moo waral Wulli changement boobu?
Parce que bu njëkk dama doon am combat, man dama doon am combat, du ma ko neb, du ma entraîné, parce que boobu lam du ma jaral. Dama naan kii daan na ak daanu rek. Mais combat bii damaa xam bu ma daanee fan la may yóbbu. Xam bu ma daanoo fan la may yóbbu. Moo tax moom combat bii ak yu jëkkee bokkul. Gis nga làmb di nga ñëw ci ay combat doo entraîné, caaxaana làmb ñëw ku la mën sax daan la. Te barke Muhammad ñi ma daan ñu bëri ma ne mën billaay xam naa ko. Xam nga defoon naa fi benn vidéo neen maa ngi wax Yàlla ñii may daan maa leen mën. Te loolu bi ma koy wax dafa doon lu dëggu ci man. Parce que chaque jour ma xam ne ñii may daan maa leen mën. Yàlla di ànd ak ñoom ñu may daan. Xam nga wax naa ko fi loolu. Parce que day dëgg ci man ma xam ne ñu bëri ñi ma daan maa leen mën. Barke Muhammad Ketchup maa ko mën aller retour, aller retour. Boo nu boloon ci àll ñu xeex ma duma ko chaque su daan ko. Barke alaaj maa ko gën a dof ab ko man ku ma xamul laajte ma reefan.
Mais
Man dof laa. Xaw ma tiit, xaw ma ragal. Xaw ma sax foofu barke.
Loolu jaaxal nañu bari ci Wulli. Fit bi moom foo ko natt weesu na ko.
Xaw ma tiit, xaw ma ragal. Loolu moom ba ma juddoo ba tey la ma ko Yàlla dogal ci man. Mosuma xeex ak sax man sama moroom. Reefan ba may xele ñu ma mag képp laa doon xeexaat. Barke sëñ Bamba mosuma xeex ak sama moroom.
Fit googu lan moo ko def ci Wulli?
Yàlla sunu borom. Barke Muhammad. Tey boo xoolee sama ko ba Sa Thiès ni ma reyante ak moom benn mbër xeetu ak moom bu dul Malick Niang kenn mësu taw ak sa xeex ak moom. Tey boo ma joxoon Ama Baldé bala mën na ma rey mais damay ñëw reyante. Man loolu laa xam. Looloo tax may am ay combat. Xam nga man du ma ñëw di bëreel sama bopp. Déedéet. Xam nga bëreel sa bopp mooy lan? Tey du ma daanu. Man damay bëreel amateur yi may seetaan pour bëgg ñu kontaan, bëgg ñu bëgg. Ma ñëw reyante xeex man.
Macha Allah. Mais Wouly, est-ce que xam nga adversaire bi nga am ci bëre ba, ci xeex ba, ci mystique ba, muy Boucher?
Barke Sëriñ Saaliw Mbakke, amut galaaj. Billaahi wallaahi wataalaahi, day nepp gaay fuuf. Bëgguma ko wax. Kilifa yi may woo di ne dañu may jàppale, xam sax ni mu toll. Barke Seydina Mohamed.
Ci combat bi.
Ku nekk may woo kaam boole ak sama sëriñ, kaam boole ak sama sëriñ, barke Seydina Mohamed. Te it ku ma woo du ma la xeeb. Di gërëm loolu waa Usuy, am na benn jarbaatam Armel Manga, dafa dem ba ci bois Sakare ba woo ma, toog ak roi Usuy ba. Boog ma sax wax yëpp, mais combat bi am na fu ma toll, te it ñi ma ci woo di ma ci jàppale bari na trop trop. Mënuma lim nag sëriñ si may ñaanal, mais bés bu lam bi jàllee, ñoom ñëpp laa ci tudd seen tur, macha Allah.
Mais Boucher, ku ko xam-xam ni ku ami mbokk la, ku bëri mbokk la. Est-ce que Wouly mu ngi xalaat ci côté boobu?
Man Saliou Diouf laa tudd. Sëriñam bu koy.
Da ngay joxe sa tur.
Saliou Diouf mooy sama tur dëgg, Saliou Diouf.
Lii nag mooy am.
Ñu tudde ma sëriñ Saliou Mbakke, ma tudd Saliou Diouf. Lu mu mën ci man na ko def, man itam loo mën ci moom, barke Mouhamed Mamadou Camara, loo mën ci moom naa ko def, barke Seydina Mouhamed. Lu ma mën du ma lu ma mën bu ma yërëm, man itam lu lam laaj naa ko def.
Di nga ko def.
Di gërëm Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, sama nit, sama mag, sama xarit, président parti dëggu moo wóor. Man benn directeur laa am, benn ministre laa am, benn xarit laa am, muy Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, mooy sama nawle di sama xarit. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Ni ma ko sant noonu la ko waa ba Bawol gépp di sant, muy Diourbel, muy Bambey, muy Mbacké, muy Touba. Pape Modou day def social ci àddina bi yëpp, di jàppale doomu aadama yi. Li ma gën a nekk ci Pape Modou Fall mooy oyofam, yaram, boo ko woyee mu jël la. Di lancer appel, nga baal ma.
Di nga ñëw, mais dama bëgg ñu wax tuuti ci actualité li nga xamante ni xew na démb. Combat boo xamante ni yaakaar naa ni amateurs yi démb seetaan nañ ko, mu doon dox ci diggante Zos ak Ada Fass. Wouly, nan la jàngatee combat Zos ak Ada Fass bu démb?
Man nag sos iya bi yëpp préparé, sos entraîné na. Billaay walaay, sos entraîné na, mais di ko masawu. Gis nga Sénégal, nanu bay di xeebal nitam, nit ki feebaram. Sos amul benn intention yor moto daanook moto bi. Bakkan moo gën a foor ay combat, ay jël ak daanu. Sos bu yoree moto daanook moto bi, mën na ci dam mbaam dee ci kariyam yàqu. Nit ñi nanuy bay di xeebal nit ñi seen jàngaro. Sos dafa def accident, def soog, gaañu, ñëw ci lam ji. Ci li mu wax, nee na ay supporter Ada Fass door ko weñ. Bu amu woon jom du bëre, jom moo ko bëriloo. Xam nga man sos du ma ko wax dara. Xam nga la li ma ko wax, di ko encouragé, di ko félicité. Jafe-jafe yi mu jànkuwante ci combat bi yëpp, ñëw am courage bëre ko. Sos kenn war ko wax dara. Ba noppi, li ma neex ci moom mooy dem dafa entraîné. Ku ko gis xam ne kii liggéey na. Nit boo amee combat, da ngay fonk combat bi, bëgg combat bi. Sos bu ko kenn découragé loo, sos avenir ma ci kanamam, parce que dem dafa indi état ba mu daa indi ci Bac Seras. État bu pire la andi. Mais li mu jànkuwanteel, kenn mënu koo jànkuwante am victoire. Vraiment maa ngi koy encouragé. Sama grand la, sama xarit la, sos sama ami et frère, waaw.
Mais est-ce que tam loolu yëpp xewoon ci moom, Zos waroon na jël risque ñëw naan day bëre combat?
Non, parce que day borom jom, di borom gor, di borom fayda. Sos kenn xamu ko ñàkk fayda, kenn xamu ko tricher. Loolu bu amee, promoteur bi dekk parce que comme moom nekk man suba, moom itam nekk nit ku baax. Mu muy bañ a yàq bés bi, ñëw bëre. Sos Sénégal gépp ko war a appuyer, war ko tàccu, parce que kenn waru koo xas, kenn waru koo kii. Këcëb maa ngi gis mu koy dugal. Sos du moroomam foofu, moo ko jom, moo ko lépp nanu may. Bu sos man mënu ko. Këcëb laa wax, maa ngi gis moom na ba yooyu muy def dina minimiser doomu aadama.
Nit doo xeebal nit feebaram.
Déedéet, macha Allah, am na solo ci loolu nga wax ci combat bi, mais am beneen combat bu am coow, Ama Baldé ak Modou Lo.
Ada Fass aussi moo Guy gi, c'est un grand combat. Ada Fass kenn mënu ko, oui, c'est un combat.
Moo Guy gi.
Loolu laa wax, c'est un Guy gi champion bu mag la. Parce que Ada Fass aussi, c'est un très grand champion. Ada Fass li mu nekk moom dafa mën bëree. Il lutte pure et dur, dafa mën a bëree.
D'accord nga combat am ak Guy gi?
So 100 %, man wuli laa wax, 100 % so d'accord naa, parce que li ma neex man dama bëgg mbër bu ñime, mbër bu am fit, te lépp a ngi ci Ada Fass, waaw.
Macha Allah, mais am beneen combat boo xam ni combat coow la, Ama Baldé Modou Lo, coow li bari lool. Yaakaar naa sax da Gambie la fa xewoon, yaa nga fa woon, signature mënuñoo fexe ba def ko. Ñaari mbër yooyu, coow li leen topp.
Gambie dara xew fa, yéen a yokk affaire yi. Ama
Face to face bi ñu doon xaar ci dimanche bi, gisuñu ko.
Dimanche ba CNG moo mujj annulé, mais dama laa xamal ne la Ama Baldé mi ma gis am na doole.
Am na doole.
Modou Lo bu mu taxaw ne rek Ama Baldé mi pare, parce que ci ay waxam looloo nekk ci xelam mii. Ama Baldé pare na de, barke Serigne Bamba Mbacké. To Abou Ndour maa ngi koy lancé appel. Journaliste du lu mu xam wax lépp. Ñun ñëpp ci lam la ñu nekk. Même Ama Baldé bu blessé, Abou Ndour xam ko war yow nga xam ko, neb ko ngir Yàlla waay ba ko jàll neb ko, parce que mbëri man ba man bëre naak blessure lu bëree bëri, barke Mohamed. Mbëri yu ne combat boo gis yu ëpp blessure ngay bëre waale. Mais yow nit mën a am combat doo am blessure, mënta am di contact di entraîné too doo am blessure, mënta ne. Lam du football, lam ak gën a miti football. Mbëri yëpp ay andiwaale blessure ci lam, ñëw bëre daan ñibbi. Balla Gaye mi combat mi yëpp blessure la andiwaale. Même bi mu bëree Yékini, blessure la andi.
Moom Balla Gaye.
Blessure la daana Yékini. Balla Gaye c'est un lion, gaynde gu mag la. Combat yu ne day andi blessure, mais jomam moo ko du may mu yàq làmb ji. Bi muy perte roi des arènes bi, barke sëñ Ba Mbacke wërul. Balla Gaye moo Bombardier feebal la indi stade, mais dana day bëre. Ama Baldé mii ma gis, barke sëñ Ba maa ngi ko wax fii, kenn mënta yàq combat bii, parce que moom li nekk ci xol batam bii mooy roi des arènes bii mu andi ko Pikine. To gëm naa ne même bu blessé woon ba Yàlla ne ñaan ma ko Yàlla ba mu mënul dox, dina raam ñëw fexe moo fa fexe daan Modou Lo, parce que lii occasion la boo xam ne bu ko pertee dootu ko amaat ci la.
Dootu ko amaat ci la. Waaw. Oui. Mais Ama Baldé tey la moo ko war ci combat am digganteem ak Modou Lo?
Li ma xam mooy li ma gis man mooy que Modou Lo mii ma gis muy wax ak Ama Baldé, li mu bëgg a bëre rek moom mooy combat bu diire. Bu ko bi ji wërul, yaakaar naa ne waaye waa ji am condition. Ama Baldé, Modou Lo da ko bëgg yóbbu combat bu yàgg, te bu yàggee boo blessé mën na feeñ, boo ci am condition physique mën naa feeñ. Ama Baldé bu ma doon mooma, Ama Baldé sax loolu lay def. Ah, man mii Ama Baldé, Baye Mandione, Sa Thiès, Balla Gaye ñooyam mënuñoo xaar.
Ay attaquant ngeen. Mais ni muy bëree gars yi, est-ce que loolu la war a bëree ak Modou Lo?
Waaye lu ko raw.
Attaqué Modou Lo.
Mbër la di. Mais Tapha Tine mi mu daan moom moo mën ci àdduna bi. Ama Baldé bi mu daan Tapha Tine laa ne moom moo mën, kenn mënatu ko. Ama Baldé ku daan Malick Niang daan Tapha Tine, kenn warati ak benn mbër ci àddina bii. Tapha Tine c'est barke Serigne Bamba, ñi ñëpp Tapha Tine leen mën.
Ñi ci làmb ji ñëpp.
Modou Lo, Balla Gaye, Ama Baldé, Boy Niang, ñoom ñëpp Tapha Tine leen mën fuuf. Man wul.
Te Ama daan na ko.
Daa rëcc.
Ama daa rëcc.
Bu ko mayoon wax mu rëy ko de, barke Sëñ Saalum mag.
Mais est-ce que nekkul lim nekk bawol bawol nga nekk bawol bawol moo tax?
Non, damaa gis Tapha, gis état bi muy dégagé, gis doole ji muy yor te mën a bëre, mën a xeex.
Macha Allah.
Li ko manqué woon rek mooy encadrement, te am na ko léegi ba doy.
Am na adversaire bu mu dul yàqale de.
Bilaay loxo bi lay daam Eumeu Sène.
Loxo Eumeu Sène.
Barke talit muy yàqu. Eumeu Sène ba muy bëree boobu xaw ma Dakar.
Yow mi.
Barke Sëñ Saalum.
Mais bërekat bi nee na léegi mbër mi moo daan ñëw ay affaire yooyu, mais bi ba bërekat beeg mbër meeg yëpp ay ñëw.
Chaque jour mu wax loolu. Eumeu Sène ya.
Waaw.
Bilaay wallaay, barke Serigne Saliou Mbacké, du daan Tapha Tine, du niil. Loolu moom mën naa cee teg lu ne lu ma am. Combat Eumeu Sène ma gën a leer maak sax këcëb man.
Eumeu Sène Tapha Tine moo la
moo ma gën a maak këcëb.
Victoire Tapha Tine ma gën a leer sama victoire, parce que Tapha Tine dafa mën ñi.
Mais Wouly, foo teg ni Eumeu Sène, Tapha Tine da koy daan?
Ëpp ko doole, amee seen ndax koo bëre, ndax koo xeex, sut ko.
Mais Eumeu Sène ñaata mbër a ñëw sut ko, long ko, large ko, mu daan leen.
Fan la koy jaar? Bokkut ak kii Tapha Tine mi. Tapha Tine léegi sa Tapha Tine léegi boo gëfan ci ginnaawam. Barke Alaaji Fallu Mbakke.
Wala Père Bada wax na keroog.
Ñëpp lii Bawol gépp ba Lambaay, Tapha Tine rek ba séréer yi.
Ndeysaan.
Soo waal faju jeg ñëpp.
Macha Allah.
Kontaan naa.
Wouly, looy tàggoo?
Di ma wax ne la di gërëm Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, président parti Rassemblement pour la vérité, dëggu moo wóor, nekk sama xarit, nekk xaritu réew mi yépp. Man laa wax, benn directeur laa am muy Pape Modou Fall, président dëggu moo wóor. Dafa dëggu di wax dëgg. Man mii di wax yow, politicien la, parti dëggu moo wóor la bu Pape Modou Fall. Nga baal ma nag, parrainage yi di ñëw, di lancer appel waa Réfane ñëpp, nanu ma parrainel 117 bi muy Amadou Ba. Pape Modou Fall moo may yébal Réfane pour ma parrainer, parce que dëggu moo wóor dinoo bëgg a collecter ay 50 000 parrain. Ñu xam ne dëggu moo wóor parti bu rëy la. Président Macky Sall, damaa bëgg mu xam ne parti dëggu moo wóor du parti bu ndaw, parti bu mag la. Man ci laa bokk. Jurbel ñëpp a ci bokk, Mbacké, Touba, Louga. Parti dëgg moo wóor national la léegi. 50 000 parrain la ñu fas yéenee parrainel Amadou Ba, jox ko président Macky Sall. Bu Réfane moom, man maa fa yóbbu parrainage te bëgg naa waa Réfane ñëpp parrainé numéro 117 bi, ma jebal ko sama kilifa Pape Modou Fall, mu booleek waa Diourbel, waa Bambey, waa national bi, ñu jebal ko président Macky Sall. Lii laa wax.
Macha Allah.
Di gërëm Dame Ngom, sama xarit booy bu nekk Bambey, nekk Trésor, nekk nit ku baax a baax. Dame Ngom sama xarit la, sama rak la, damay jàppale Bambey. Dame Ngom fa nekk di jàppale ndaw ñi, di jàppale jigéen ñi. Vraiment Dame Ngom ñëpp a ko war a jàppale parce que dafa bëgg Bambey. Maam Ablaye Fall, trésorier général trésor public. Ah, maam Ablaye Fall nag day sama xarit. Ketchup nee na moom moo ma ëpp jàppale. Ma ne ko barke sëñ Bamba Mbakke, men maa Ablaye Fall rek moo mën Lat Diop, mën Aline Sall, mën Ahmed Aïdara, mën Malick Gakou. Géej waay autorités yi ya fa ne ñëpp bees jàppale Ketchup, li ma maa Ablaye Fall di jàppale moo koy ëpp.
Am na ko fa ne ku am doole ku ñu naan Omar Sané, directeur la de.
Omar Sané boo ko booleeg Ahmed Aïdara ak Lat Diop ak Aline Sall, maam Ablaye Fall trésor public moo ne mën doomu Bambey boobu nekk nit ku baax, nekk trésorier général trésor public, nekk doomu Bambey, di ma jàppale, di jàppale waa Bambey, di jàppale ñëpp. Maam Ablaye Fall moo mën Ketchup, ñi koy jàppale ñëpp, man maam Ablaye Fall moo leen mën.
Macha Allah.
Li neexul.
Neex na ba dee. Ayca.
Bawol nag mu ngi doog a am nag télé baa ngi doog a neex daal. Man daal neex na ma nii.
Ndeysaan, Bawol.
Yow naar liggéeyal booy liggéey la.
Badongo koo koy.
Baddu na abonné yi yokku gaa yi fee. Fii moom léegi foo ma soxlaa ma wax.
Jeex na.
Foo ma soxla Bawol, Bawol yi lii ma sunu télé ak réew mi Ndakaaru.
Jeex na.
Loolu laa xam.
Ayca, jaajëf am na.